Na mota kore.
Yaay na may moofa ino kaynak yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Bonsoir à toutes et à tous. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf téléspectateur u Suñu Xalaat TV. Asalaamaaleykum réew mi, asalaamaaleykum réew mi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di naan sëñ Sidi Moxtaar tamit yàlla na fi yàgg te wér. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy Yëmbal poste courant, ñu gën koo xam ci mbedd mu mag. Ki nga xamante ne nii mooy ndaanaan di kàngam naan ko kokki nag tamit ci ki nga xamante ne nii moom mooy Bib Diop 95. Bib nag di ndaanaan bu mag boo xamante ne doon ko présenté. Waaye nag ki nga xamante ne nii moom mooy Ngel Kokki, moom moo war a jàkkaarloo ko Caatu Moussa Dioum le 17 août incha Allah, Dioufy production. Ñu gis ne tamit laataa moom combat am, ki nga xamante ne nii moom mooy Boylo war na si jàkkaarloo ak Bébé Dialy. Cheikh Bari tamit war na see jàkkaarloo ak Lay Birisili. Combat bu mag bi ñu dox si diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar bu wér, di nuyu sama rak, di nuyu xaaj jël ak képp koo xamante ne yaa ngi fi rek, ñu ngi lay siyaar bu wér, di lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa kër Cheikh Amadou Diop, di nuyu waa kër Cheikh Sarr bu baax, di nuyu sama sëriñ, sama papa Sëriñ Bass, ñu ngi koy nuyu di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram te taxuñ si barkeem bu baax a baax. Di nuyu waa kër Cheikh Amadou Diop yëpp. Waaw, di ñaanal Cheikh Amadou Diop fi mu tëdd gënal ko fii mu jóge. Di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp.
Gaa yi, Ngel Kokkee ngi noonu, nuyoo yi am na solo, macha Allah. Gannaaw loolu, laataa ñuy dem wala balaa ñuy tàmbali, dañ lay laaj na jan nan ngay dundee say entraînement.
Waaw, instant yi moom daanaka pare nañ, ndax fi mu toll nii daanaka ay réglage, waaw, ci lañ nekk nii, ay réglage daanaka moom mooy loolu, instant bi moom nice.
Ñaata séance nga doon am par jour?
Waaw, dañ doon am trois séances par jour, mais instant bi wàññeeku na, instant yi deux séances la ñuy am par jour.
Ñu gis ne tamit depuis lors bi ñu fi ñëwee yaa ngi si contact yi, macha Allah, mbër am na forme pour l'instant, mais lan ngay lan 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 nga lan lan nga gën a pare le 17 incha Allah bu soobee Yàlla?
Waaw, boo xoolee pare nañ lépp, pare nañ lépp, ndax ñun comme li ñuy wax rek souvent, ñun suñu làmb daa xaw a retard. Waaw, boo gisee nag mu retard, maanaam ci diggante combat yi ñuy bëree ni muy amee écart, moo tax sunu làmb xaw a tardé bu baax a baax. Mais instant bii nii comme que ñu ngi ci lancé, kon waaw, li ñuy def rek mooy gën a focus ci li ñuy def, gën a bàyyiwaat xel bu baax ci li ñuy def, waaw, gën a conscience daal ci li ñuy def bu baax a baax.
Dëgg la, làmb dafa xaw a retard seen côté, làmb dafa xaw a am distance, maanaam boo bëree balaa ngay bëreewaat day xaw a yàgg. Ñu gis ne bi nga mujjee bëreeg léegi 2 mois la am. Làmb jooj noonu nga jëlee si, macha Allah, ndam lu rëy, ndam def bëree indi ngemb, ñu xam ni ta tey jii nii xale bi daa ñëw pour bëree. Mais nag da ngay jàkkaarloog ndaanaan, da ngay jàkkaarloog koo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla xeex moo ko gën a lépp lu mu mun di am. Est-ce que ñeme ngaa xeex ak moom?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Moom pare pour xeex rek na pare pour xeex rek.
Moom dafa pare pour xeex, mais yow est-ce que ñeme ngaa xeex ak moom?
Waaw, pare pour xeex rek na pare pour xeex.
Ah.
Lu mu gis moom tamit nga xam ne waaw mooy loolu rek.
Non, sa adversaire daf maa yóbbante sax, daa am lu ma wax. Nee na li ngay maye daa bëri, te loolu ngay may bés boo ko mayee da lay dóor nga daan.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ndax xam nga làmb ju nekk ak ni nga koy bëree. Amaana suñ combat bi passé ku ko gis dina ne dañoo maye, mais ku ñu xam-xam li ñuy bëre ñun, waaw, di nga xam ne carrément ñun dañoo bëre ci ndox tu bëre ba daan ko rek, mais maye gëmuñu ne am na foofu noonu. Am na ñoo xam ne nag loolu la ñuy gisee, waaw, mais ku ñu xam-xam nekk ci ñun, xam ndoxtu bëre bi nekk ci ñun, xam ne carrément ñun làmb duñ ci maye. Amaana nag mën nañoo def action nga egg ñu fenn ñu génn ci, tantewaat action nga egg ñu fenn ñu génn ci ba koroog jël di am, mais maye moom bëgguñu ko ci làmb te duñ ko def.
Le 17 incha Allah nga war a ànd ak déranger bu Yëmbal, te déranger bu Yëmbal moom wax fa dëgg Yàlla kuy ànd ak moom faa nga mun déranger, ah, il faut nga mun a déranger. Boo doonul déranger kat moom wax fa dëgg Yàlla doo dem. Ña ngay ndaanaan di champion di rakki mbër, sa adversaire di ndaanaan di champion di rakki mbër. Tey ngay bëree tamit journée Dioufy production, école de lutte bi nga nekk tamit, Père Diouf nekk fi muy école de lutte Père Diouf, ngay bëree tamit dernier combat wu ki nga xamante ne nii moom mooy promoteur bi ci saison bi. Loolu fan la la mën a yóbbu?
Waaw, sant Yàlla, ndax instant yi moom daanaka man du ma ne école Yëmbal ñooy waaj làmb ji. Waaw, Yëmbal ñu ngi waaj làmb ji bu baax a baax. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax daal ci côté boobu. Waaw, di waaj bu baax a baax ak sunuy mbokk. Waaw, Thiat Moussa Dioum, am nga làmb de. Koroog maa ngi la koy wax nag ci biir wax, mais comprendre. Nee naa la naxante bi bàyyi ko, am nga làmb. Am nga làmb ju rëy, làmb joo xamante nii bëre di nga xeex. Leer laa la wax.
Kon nag Thiat, message baa ngi noonu.
Waaw, Ngel, ginnaaw bi mu la ziyaaree bu baax, ndax xam nga ki ngay bëre, Moussa Thiat Moussa Dioum? Ndax saa yi man boo xoolee dernier combat am dafa ñëw ñàkk combat bi sax, xam nga ni fi mu ko teg, ndax xam nga ko?
Waaw, fi mu ko teg rek man teg naa ko fu ko raw. C'est parce que man li ma la wax sànq rek, nee naa la man sama lamb daa xaw a retard. C'est parce que yéen seetaan ngeen samay combat, sama combat yu mujj yëpp seetaan ngeen. Ku bëreeg Siteu bu Yaraax daan ko, bëreeg Rambo bu Songaan Gueye daan ko, bëreeg Ramdaan daan ko, bëreeg Rouge Danger daan ko, yaakaar naa ne Thiat Moussa Dioum war la jaaxal. Te làmb ji fu mu ko teg fu nekk rek teg naa ko fu ko raw. C'est parce que man maa ko gën a soxla fuuf. C'est parce que
Est-ce que moom gënu laa soxla combat bi?
Non, mënu ma kaa gën a soxla. Li ma la wax rek, nee naa la man sama làmb dafa xaw a retard. C'est parce que li tax ma xaw a retard, sama distance combat dafay xaw a sore.
Sore, waaw.
Waaw, ma sant Yàlla nag bu baax, ndax saison bii ren bii mooy sama quatrième combat ci saison bi.
Combat, waaw, ci saison bi.
Ci saison bi, kon doole sant Yàlla. Kon lii yaakaar naa moo ko doon am instant bi kenn waxatu ko. Waaw, kon doole sant Yàlla bu baax. Kon yaakaar naa ne fu mu ko teg fu nekk rek teg naa ko fu ko raw. Waaw.
Na waaj ci côté mobilisation, noo koy waajee fii?
Waaw, na waaj bu baax rek, ndax côté mobilisation moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax waaw, Yëmbal yëpp instant bi ku xool xam ne carrément fi mu toll ñu ngi waajal làmb ji bu baax a baax. Te bu ñëwee dinañ xam ne carrément ñu ngi waajal. Waaw, ñu ngi waajal bu baax.
Waaw, boobu ba léegi damay dégg say biir wax nga naan suñu làmb dafa xaw a retard. Lan mooy retardement bi foofu noonu?
Retardement bi mooy maanaam suñuy combat dafa doon xaw sore. Maanaam dama doon bëre benn combat laa naan bëre ci saison bi. Ma jugee ci làmb ak léegi mën naa ne sama kii sama rakk la, maa ko njëkk a bëre, mais boo xoolee moom ëpp sa ay combat. Loolu moo xaw a retardé sama làmb. C'est parce que dama doon bëre benn combat ci saison, balaa maa bëriwaat day yàgg. Mais sant naa Yàlla bu baax, ndax saison bii nii bii mooy sama quatrième combat ci saison bi. Kon loolu doole sant Yàlla, ndax loolu bu ma ko doon am instant bii nii làmb yaakaar naa dégg na ma kon bu yàgg, mais amaana suñu borom noonu la ko tuddee. Waaw, sant Yàlla nag bu baax.
Est-ce que tamit nekkul tamit si problème mobilisation, problème supporter yi nga xamante ne nii moom la promoteur yi soxla si stade bi pour ñu mun laa tëggal?
Non, du loolu sax, ndax man moom ku ma xam-xam ne carrément non yëpp du ma ne sax ku ma xam, ndax Yëmbal moom ku xam Yëmbal xam ne carrément booy fi nekk yëpp ñooy mobiliser. Yëmbal mu bëri fi nekk yëpp ay mobiliser.
Làmb ji moo fay ëpp supporter.
Bib nga ni.
Joxal bi.
Làmb ja incha Allahu rabbi le 17.
Waaw.
Yëmbal ak Sam-Sam ñoo fay ëpp supporter.
Waaw, ndax Am ngeen fi ay mbër yu bëre.
Bib, naka ngeen ko entraîné?
Waaw, moo tax man la le 17.
Ndax Cheikh Bara ci lay.
Yëmbal ak Sam-Sam ñoo koy yóbbu di ko indi. Comme ni ko Baari di waxee rek, Yëmbal ak Sam-Sam le 17 ñoo koy yóbbu di ko indi. Di wax Diouf Production moom ba mu duggee Yëmbal ak Sam-Sam ba léegi chaque journée mu duggaat fi.
Te li ma
Te yaakaar naa première journée bu mu njëkk a tëgg.
Waaw.
Dugal ci waa Sam-Sam, man si laa bëre.
Nga bokkoon.
Maa ngi ci doon bëre ak Bébé Garga.
Waaw.
Boobu ba léegi ñam na ko mu neex, ñam naa ko mu neex, bàyyi naa ko amul fenn.
Amul fenn moom.
Di nga wax Diouf Production le 17 août. Waa Yëmbal ak Sam-Sam ñu ngi ñëw, te bu ñëwee di nga xam ni ndaanaa ni ñëwati nañ. Guddi ñu toll arène nationale Yëmbal lay musloo, ndax xale yi dañ jël kaar, dañuy dox ñëw, mobiliser wu ñëw bëre daan ñibbisi. Te incha Allahu rabbi ñu ngi waaj bu baax a baax. Fan si club Bib Diop bi ñëpp a ngi waaj, waa Masara ngi waaj, waa Kébémer a ngi waaj, waa Ngaye a ngi waaj, ñëpp a ngi waaj. Di nga wax moom mii moom lu ñu ko sant mooy na dugg si géew bi def fulaak fayda rek. Caatu Moussa Dioum jaaxalu ko. Ku xam Ngal Kooki ba muy mbapat ak Ngal Kooki fi mu toll nii ak li muy bëre ak entraînement yi mu nekkee, non du Caatu Moussa Dioum moo koy téye. Te incha Allahu rabbi le 17 dinañ xamante ni Ngal Kooki bu baax bi mooy ñëw, bu bees tàq bi. Noonu la demee nag.
Kon baax na.
Le 10 Le 17 incha Allah, le 17 incha Allah, bu soobee Yàlla ak yonent bi soreetut.
Seeraas la rek.
Fi mu toll nii liñ si mën a xaar daanaka ku ko doon waaj bis bi yegg si na ba noppi. Lan ngay wax gaay yi?
Waaw, di santaat bu baax a baax, di sant waa Yëmbal bu baax, di sant waa Naataange gi ma dëkk, di nuyu bépp ASC boo xam ne yaa ngi biir Yëmbal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la woo ci combat bi bu wér, di la woo bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama xarit yi nga xamante ni ñoom laa doon àndal, waa Génération Lour, di leen woowaat ci combat bi bu baax. Waa écurie góor fi duma leen fàtte di leen woo, maa ngi leen di woowaat ci combat bi bu baax a baax. Di woo waa Naataange, combat bi Maanaam combat bi seen combat la, ndax tey jii maanaam nit bu dëkkee ci gox nekk fi am nu muy doxee ci gox, yaakaar naa ne bu xewlee waa gox bi war nañoo génn dooleel ko, te loolu maa ngi koy gis bu baax a baax ci waa Naataange. Waaw, maa ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm, di woowaat kull koo xamante ne yaa ngi yeewoo Yëmbal, ñu ngi lay woowaat bu baax a baax ci combat bi, di la woowaat bu baax a baax ci combat bi, di nuyuwaat sama rakk bu baax Bib Diop. Kii sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la, duñ umpante ci dara. Saa su ne man ak moom, tout le temps man ak moom, duñ umpante ci dara. Chaque jour ñooy nekk entraînement. Lu ko réer ci àdduna, su ma ko mënee gindi dama koy gindi. Man lu ma réer ci àdduna, su ma mënee gindi man damay gindi. Kon yaakaar naa ne kii man ak moom na ma nit ñi bàyyi ak moom daal. Waaw, sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, di santaan nag waa Yëmbal yëpp, waa Yëmbal yëpp maa ngi leen di sant. Waaw, gis naa taxawaay bi ci combat bi bu baax a baax. Di nuyu mafia Turbo bi, mafia Turbo bi maa ngi leen di sant bu baax a baax. Boobu ba léegi booy daanaka ticket yi sax kenn waxatu ko, fi mu toll nii mën naa ne mooy loolu. Boobu ba léegi dañuy génn guddi gi di jaayante ci ticket yeeg yooyu noonu. Kon maa ngi leen di sant daal bu baax a baax. Waaw, di woo waa génération Lour nag, waa génération Lour, message bii nii ma leen di jox nii, maanaam yéen am leen taxawaay bu baax a baax, ndax fi mu toll nii ñun ak yéen démb la woon, tey doog a ñëw. Kon fi mu toll nii amaana dara waruñoo jaxase ñun ci suñu biir. War nañoo focus ci suñu bopp, ñu xool ni ñuy war a taxaweewaat. Waaw, ba dara duñ jaxase si àdduna. Waa génération Lour, message boobu maa ngi leen koy sànni bu baax a baax, di leen woowaat nag bu baax a baax ci combat bi. Pape Bouba Valdo, maa ngi lay woowaat bu baax a baax ci combat bi. Waa Kër Massar maa ngi leen di woo bu baax a baax. Malika Boune benn barak yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Mbedd Fass, koñ booy waalo, mafia booy waalo bi maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi. Waa Free Life, quartier Basse, Mbawar ga, Sam-Sam 1 2 3 yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, di ñaanal Cheikh Bari bu baax a baax ci combat bi, suñu borom defal ko ndam. Di ñaanal deux piece Aliou Sila, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam. Di ñaanal frontière 2 bu baax a baax, suñu borom defal ko ndam. Bébé Jali, waaw, di nuyu Seck, di ko santaat bu baax a baax, ak Zil président Naataange, ak Mbiru, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di woo président Naataange Cheikh Sall, ñu ngi koy woo si ticket yi bu baax a baax. Cheikh Sall président Naataange, ay sant yi booy daanaka fi mu toll nii loolu rek la ñuy jooy ci ticket yi. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci ticket yi, mu ñëw jàpp ci. Omar Sow ñu ngi koy woo ci ticket yi bu baax a baax. Omar Yaa Sow ak Modjey ñu ngi leen di woo ci ticket yi bu baax a baax a baax. Seydou Diallo moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax ci ticket yi. Waaw, di woo waa Naataange yëpp ci ticket yi. Waaw, képp koo xamante yaa ngi nekk Naataange di dirigeant Naataange, ñu ngi lay woo ci ticket yi bu baax a baax, nga ñëw jàpp ci. Waaw.
Moom tamit moom Seydou Diallo maa ngi koy nuyuwaale au passage, di ko bëggee ngel comme sànq ni ko sarak ji waxee, sa doomu ndey, sa meilleur ami, ñi leen bëgg nañ la bàyyeek moom. Yàlla na Yàlla def jàmm yaag moom, ngeen continuer di nekk ba saa su ne, ba heure bi nga xamante ne nii rek moom la ko borom bi soobee si lu rafet muy rafet. Mais damaa dégg nga woo ñëpp, comme bi nee na Diouf yi dugg na fi, te bi mu fi duggee boobu ba léegi génnu fi. Yow sa bunt si Diouf yi rek la yem, wala ba xam ndax ubbil nga ko yeneen promoteurs yi pour saison déwén?
Waaw, ñun dañuy bëri rek, ñun dañuy bëri rek, ñun nekkuñu fi comme pour benn promoteur quoi. Comme tey jii dañuy bëri, tey jii Diouf suñ ko bëree lee mu gis boppam ci ñun, ñu gis suñu bopp ci moom. Kon yaakaar naa ne bu ñu fagaatee nekkul dañ koy tëjal suñuy porte, dañ koy tijjil porte yi. Waaw, beneen promoteur tamit bu ñëwee ñu xool ne xam ne carrément ñun mën nañoo def, dañ koy tijjil porte yi. Ñun dañ fay nekk pour làmb, nekkuñu fi pour benn promoteur kese, nekkuñu fi pour ñaari promoteur.
Yan kàddu ngay taataan, ngay mujjee taataan si biir Suñu Xalaat TV, di woowaa Yëmbal yëpp?
Tamit bu yóbbante adversaire am lan la koy
Ak lan ngay waxaale tamit sa adversaire si biir Suñu Xalaat TV?
Waaw, Thiatou Moussa Dioum, li ma koy wax rek, nee naa ko bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre, bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex. En tout cas dina xeex, dina bëre, dina daanu bu soobee Yàlla.
Xanaa loolu mooy teel a nangoo noppal borom wala?
Waaw, noonu la demee nag.
Nee naa la bëgg xeex xeex, bëgg xeex xeex, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre, bëgg daanu daanu, bañ daanu daanu.
Tey loolu.
Di woo tamit Yëmbal yëpp, maa ngi leen di woo ci open press la 14, incha Allah, la 14, terrain Naataange.
Waa Yëmbal yëpp maa ngi leen di woo ci open press bu baax a baax a baax.
Mais d'après li ngay mayee ni mu bëree ak ni nga ko waxee nii, daa facile trop. Gaynde gi ngay jàkkaarloo.
Waaw.
Loxo yooyu jot te njool la.
Incha Allahu taala, incha Allahu taala.
Ah bi.
Incha Allahu taala, suñ taxawee.
Sarax buñ saraxel.
Suñ taxawee.
Koy saraxel.
Waaw.
Incha Allahu taala, buñ taxawee. Buñ taxawee.
Combat si sa combat.
Buñ taxawee ba pare ci làmb ji.
Boobu lañ leen di génne laal rek.
Suñ taxawee ba pare ci làmb ji, kenn du ne Ngal daa maye tey, bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah, buñ taxawee le 17, kenn du ne Ngal daa maye tey. Gars yi, lii nii nañ leen indiloon, nekkoon fi nga xamante ne nii moom mooy Yëmbal, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu gën koo xam si koñu Farba, wala nga ni poste courant, wala nga ni mbedd bu mag. Ma àndoon nag ndaanaan, àndoon nag xale bu am jom, àndoon nag xale bi nga xamante ne nii daa bëgg lu muy def, muy Souleymane, borom Yëmbal, borom Suñu Xalaat TV. Ki ngay am na ci xarale bi moom mooy Belende Jinde, ñu gën koo xam ci Ngom Belende. Maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di ñaan jàmm yàgg ci réew mi, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex, di ñaan Yàlla defal ñu sutura. Lambaloog maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu ki nga xamante ne ni moom mooy Baye Dame marché bu bees, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu tamit gaynde gi. Gaynde gi nag, bu ma ko waxee ñëpp dañ naan ma kan mooy gaynde gi. Kooku moo meññ, mooy sama yaay booy, kooku laa tuddee gaynde gi. Maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ak beneen bër ci beneen numéro, incha Allah.